Jongo ma nañ de.
Waaw, yow moom.
Boobu xeetu aussi bëgg.
Ah, bu rafet na. Lii dina baax ci man ndax man xam nga tay fin la.
Waaw, loolu la am. Xaar ma wan leen ni.
Tenue de soirée laa lañ bëggoon.
Ah. Bii moom sa taay la.
Yéexi toog
bii sa taay la.
Ah, sa bula baax na.
La nii.
Te bula rek nga ma proposé nii.
Waa, gis nga sa taay la.
Jël sama couleur de mu ànd ak sama teint nii.
Moo tax ngeen ma proposé bleu.
Parce que sa taay la.
Ak sa teint bi nii.
Maa ñuul, xam naa ne bii moom dina baax ci.
Yow bàyyi lii.
Yow oh, yu tax nga raciste siis.
Bii dafa ànd ak teint.
Yaa ma ci gis nii. Dina ma jaar.
Ah, yow sa bleu baax na rek.
Ëpp na.
Ah, lii moom rafet na moom.
Lu muy jar?
Bii 35 000.
Waaw.
Bii 30.
Jar na ko.
Lii moom cher na.
Yow da nga nay yow Fatou. Yow lii ay robe de qualité
Yow mooy nag yow robe léegi nga xamante ne boo defee 12 000 wala 10 000 am sa robe bu baax.
Waaw, nawet di ma ko def, mais boo génnee mu teppeeku. Bii robe de qualité laa lay tegal nii. Ma puce.
Léegi nag.
Ambale ñu lii.
Te dañ koy jël kon.
Waxal beneen.
Kon baax na.
Wuy ma, avion compté wul. Ambaleel ma lii.
Ah, baax na. Xale xaalis.
Bëgguma jigéen ñu ne ba new ci boppam. Bagage yu baax ba pare bëgg nekk bañ a cher.
Allo.
Sax.
Ooy yow, eh, waxal ndànk, bul fat sama nopp yi.
Kuy yuuxu foofu?
Awaa ngi ni, waxal ak moom. Am yow.
Kan la? Allo.
Salaamaaleykum.
Du doole, xel la.
Salaam.
Ça va soxna si?
Maa ngi fi.
Ça va, na nga def, yaa ngi Am nga ay chemise wala am nga masque?
Maa ngi dégg bu baax.
Non, amul.
Ah ok, d'accord. Ok, à la prochaine.
Kii lan la?
Waaw, wuy ma, maa ngi lay dégg bu baax baax.
Kii doyu la.
Dama ko weddi, dégg ma.
Soxna si. Xoolal bi moom ñoo ko jël bu mu duggaat dégg Ñu wax ak kii.
Waaw, amul benn.
Ok, merci.
Nii rek la ñuy def. Jënduñu bàyyiwuñu, dañuy ñëw waxaale sa njaay ba pare bàyyi ko fi dem seen yoon. Man daal Sénégal jooju. Waa man damay bëgg a jommi wala damay waaru, lii lu mu doon ni?
Da nga assisté te raciste. Xam nga ngay di nga xam ne.
Rek. Boisson bi de.
Tàmm naa ko, dama koy mar nii. Man rek. Ëpp na.
Bonsoir monsieur.
Oui, bonsoir.
Je peux m'asseoir?
Il n'y a pas de problème. Asseyez-vous.
Merci.
Ça va, tu vas bien?
Ça va très bien.
Alhamdulillah.
Est-ce que xam nga li ma toog fee yëpp, sama bët bi ci yow laa ko teg.
Ah bon?
Yow de ku yore ku solati blanc rek jàppal dootu xam ne am na borom. Surtout bu ci defee tuuti bleu ak rouge.
Xam nga lu ma jaaxal ci jigéen ñi tey? Da ngeen a mën a tooñ.
Parce que tu sais très bien que li may wax nii lu am la.
En tout cas nag, je vois que tu es gentil. Parce que déjà xamuloo ma te di ma apprécier.
Est-ce que xam nga leen? Tu es mon genre d'homme.
Leen de xamal naa la ko. Népp nu ma mën a mel, tuddee naa la ko.
La est-ce que xam nga dama koy ngénte? Te pour confirmer le que dama koy ngénte, boo ñibbi ñooy ànd.
Ah bon?
Waaw.
Loolu moom dina ma neex.
Cool alors.
Boo bëggee ñu jóg dem léegi.
Comme tu veux. Mais est-ce que mën naa woo sama copine bi mu accompagner ma?
Ah ok, c'est ta copine.
Oui, c'est ma copine.
Ok, y a pas de souci.